Modou Lo mi ngi doog a egg si Sam. Ndeysaan, xarañ loo ngi noonu, le roi des arènes. Modou Lo ngi noonu, Khadim Gadiaga ngi noonu ndeysaan. Mais Sam nag xaw nañ ñoo gaañ parce que taal nañ fi lacrymogène, sànni nañ ko fi, ñu ñëpp ñu sonal ñu, mais nag lool la, lool ak liggéey bi ñoo ànd. Ndeysaan Sam, Modou Lo dugg si na ci biir géew bi, dugg si biir am. Sam, Modou ngi romb noonu Sam. Sam, Modou ngi noonu, le roi des arènes. Sam, Modou ngi noonu ndeysaan, sol na benn ensemble bu noir, jiital lu balaa teg ci lu noir Sam. Ndeysaan, 100% Parcelles baa ngi noonu Sam. Ndeysaan Sam, Modou Lo ngi noonu. Nañu wàññi nit ñi ñu mën a gis mbër mi. Waaw waaw, Sam, Modou Lo ngi noonu Sam. Sam, le roi des arènes ngi noonu. Mais nag nit ñi dañoo war a wàññeeku, ñoo bëri ci biir.
Lii laa doon wax sax.
Nit ñi nañu wàññeeku, may nit ñi ñu liggéey ndeysaan. Modou fii mënu fee fee ci Maam Ngoone. Waaw waaw. Ndeysaan Sam, Modou Lo ngi noonu Sam, le roi des arènes. Waaw waaw, ay gis nañ fi Franc, ñoom Mbacke Faye. Waaw waaw, ñoom Garga 2, ñoom Lay Pythagore. Mais géew bi nañ wàññi nit ñi. Papis xarañ loo ngi noonu ndeysaan. Ay waay, géew bi tamit nañu wàññeeku, ñu mën a xam lu ñuy liggéey. Allo Sénégal ndeysaan. Modou Lo ngi noonu moom daal, loo ci mën a dégg mi ngi def li muy def moom. Moom daal yoonam nekku si. Modou Lo ak Franc ñi ci digg géew bi ndeysaan. Modou Lo ak Franc, gars yi wàññeeku leen, may journaliste yi ñu liggéey ndeysaan. Modou Lo ngi noonu Sam, moom ak Franc ndeysaan. Wàññeeku leen ta toog, may nit ñi liggéey ndeysaan. Oh, 100% Parcelles baa ngi noonu, may leen nit ñi liggéey. Modou Lo ngi noonu ak Franc ndeysaan. Ndeysaan, Père Ndiouga ngi noonu, suñu papa mooy romb noonu moom Père Ndiouga. Modou xarañ Lo, roi des arènes ngi noonu ndeysaan. Sol na ensemble bu blanc, jël lu noir teg ci ensemble bu noir. Waaw waaw, nee naa la roi bi lay yóbbu Pikine, da ko fay bàyyi wala da koy andiwaat. Loo ci mën a dégg, la première la.
Modou Lo mi ngi wax ak Tapha Mbeur.
Modou Lo mi ngi wax ak Tapha Mbeur.
Lan la ñuy wax Modou Lo reetaan.
Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi waxtaan, àddina amul solo. Yéen a bokk parcelle. Modou ak Tapha Mbeur ñu ngi waxtaan ndeysaan. Ñoom ñaar ñoo far. Mënul ñàkk, parcelle la ndeysaan.
Lu mu guddi guddi.
Xale yi parcelle yaa ngi noonu, lu mu guddi guddi parcelle la ñuy yeewoo ndeysaan. Ndeysaan, 100% parcelle baa ngi noonu Sam.
Talfa ak Modou Lo songo nañ.
Talfa, Modou Lo ndeysaan. Sam, nee naa lii dafa neex.
Pour waajal xale bi nga xamante ni mooy Boy Niang la càppaaculi.
Waaye nag am na combat càppaaculi bi lay taseel Boy Niang numéro 2.
Waaw.
Nee naa la xale bi nga xamante ni ba mu duggee ci làmb yàggul, marqué na empreinte am.
May saaf.
Dem na bay bëreeg roi des arènes, kon jàmbaar la. Waaye cey Modou Lo, cey la roi des arènes.
Kanam amul solo.
Modou Lo ngi noonu ci biir géew bi ndeysaan. Modou Lo ngi noonu. Modou Lo ngi noonu ndeysaan.
Eh Franc, Franc, puusal, puusal.
Mi ngi boxu noonu. Oh.
Puusal.
Franc puusal.
Eh coach. Franc puusal, puusal.
Franc puusal.
Franc puusal. CFA dugg.
Ndeysaan, Modou Lo ngi noonu, mais géew bi en tout cas loo ci mën a dégg daal xajam na. Waaye nag 100% Parcelles la xale yi woote, il faut mu demee nii, du mën a ñàkk ndeysaan. Modou Lo ak Garga 2 ngi noonu ci biir.
Ndeysaan, Pambaay ngi wax ak moom. Gora Sock gis nañ ko fi ndeysaan. Oh, Parcelles la ngi noonu.
Daa bokk ci làmb. Naa bëre champion la. Ñu ngi bëgg a jeexal ay moroomam.
Ndeysaan, Parcelles la ngi noonu. 100% Parcelles la xale yi woote.
Waaye ni Franc toll, Franc doole gi muy.
Franc, Franc, Franc kay moom macha Allah.
Franc doole gi muy dégagé lan la?
Franc doore njaago or bi.
Njaago or bi.
Kenn du moom.
Franc dégg naa yàpp mbaam desatul Sénégal.
Cey njaago bi.
Dégg naa moom lay procédé di ko ndékkee.
Njaago bi du maye dara moom. Njaago bi daal la ngi noonu rek. Waaye cey Modou Lo le roi des arènes.
Kenn du moom.
Kenn du moom.
Kenn du moom.
Ndeysaan, Papa Sow a ngi noonu.
Doomu ndeyam.
Doomu ndeyam, nee naa foo gis Modou Lo gis fa Papa Sow.
Waaye kenn du fàtte seen guddi ga.
Waaye kenn, billaay billaay. Ndeysaan. Parcelles la ngi noonu ndeysaan.
Waaye Modou Lo gis nga t-shirt bu mu
Waaye Modou Lo jël na ensemble blanc la jiital, jël ensemble bu noir teg ci.
Waaw. Bind ci xarañ.
Bind ci xarañ loo ndeysaan.
Def ci couronne bi ci suuf.
Oh. Xale yi passé ne na courant bi fi lay des dootul dem.
Moom lay Pythagore.
Moom lay Pythagore a ngi noonu. Eh ndeysaan. Ndeysaan. Mi ngi noonu moog lay Pythagore.
Musul may Modou Lo dara.
Du ko may dara.
Lay Pythagore kenn du moom.
Xale yi dañoo xër ci moom, duñ ko may dara ndeysaan.
Xool ko, xool ko lay bi ak ko.
Lay Pythagore da koo sonal, du ko may dara.
Ah, lu muy waajal.
Lan lay waajal?
Lan lay waajal? Def yëfu ngéwël.
Ah. Ndeysaan. Ñu bàyyi ko sàmm tuus après ñu ñëwaat.
Ah.
Mais dañuy yónni yàgg ba dara ndax boobu ba léegi
Sam ñu bàyyi Modou Lo mu tuus. Après ñu ñëwaat. Ndeysaan.
Lakara masali defal na.
Ndeysaan, lakkir ma sani xat na Franc nee na. Ngeen yëngal amu saral waaw waaw. Njaago baa ngi noonu Franc. Franc du maye dara.
Franc yaram bi tàng na de.
Franc yaram bi day xasan.
Lan nañ ko dee.
Oh Franc waay. Waaw waaw.
Njaago or
ay njaago or baa ngi noonu. Waaw waaw.
Nee na couronne bi.
Nee na couronne bi du dem fii lay toog. Ndeysaan. Nee na courant bi du dem fii lay toog. Ndeysaan.
Parcelle Grand Yoff.
Tey parcelle yëpp a ngi fi.
Ñëpp a ngi fi.
Tey mbëru parcelle yëpp a ngi fi tey. Mais temps yi nag seen 100% bi dafa garaaw.
Dafa garaaw boo gisee.
Ndeysaan.
Boo gisee ki mbër mi nga xam ne mi ngi ba Grand Yoff.
Waaw.
Muy nu mu tudd sax lu vert lu mu tudd sax.
Ndeysaan. Alburi.
Alburi.
Alburi ndeysaan.
Ñëw jàppale ci xaritam Modou Lo.
Waaw waaw.
Te dégg naa dañ doon jàppale ko doon jàppale ci contact yi.
Dafa doon jàppale ci contact yi.
Kenn du moom.
Boo xoolee tey 100% bi yëpp a ngi fi tey. Parcelle moom seen 100% bi macha Allah. Juboo nañ man koo bokk ndey ak baay. Li mooy parcelle.
Li mooy parcelle. Boo xoolee
Papa Sow a ngi noonu ndeysaan.
Tey rôle coach la fa indi.
Tey loolu ko sula andi. Moom it daa bëgg Modou Lo ndeysaan. Modou Lo ngi noonu roi des arènes.
Neex a faral dimanche.
Waaw waaw, neex a faral dimanche a ngi noonu.
Aliya Cukuli.
Aliya Cukuli bi. Cey roi des arènes. Du maye dara waaye du bàyyi dara. Waaw waaw. Sam ñu bàyyi ko. Sam ñu bàyyi ko mu tuus ñu ñëwaat.
Akara masali yee bàyyi.
Ànd Papa Sow, Gora Sock, ndeysaan. Waaw waaw, looloy Parcelle. Nee naa la Parcelle dañoo manko, bokk ni juboo, bokk ndey ak baay. Waaw waaw, Serigne Ndiaye puusal. Waaw waaw, gis nañ fi Alboury. Waaw waaw, ndeysaan, Modou Lo ngi noonu, borom Parcelles Assainies. Franc ngi noonu, ndeysaan, du ko may dara. Oh ndeysaan, nee naa la mbokku ndey koy jur. Waaw waaw, ndeysaan, Modou Lo le roi des arènes, ndeysaan. Waaw waaw, ay waaw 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 waaw.
Xarañ Lo.
Modou Lo ngi noonu, ndeysaan. Waaw waaw, ay waaw waaw, Modou Lo ngi noonu, ndeysaan, ndeysaan. Modou Lo ngi noonu. Papis xarañ Lo am na lu mu koy sotti, ndeysaan. Ndoxu sam-sam la wala lan la? Waaw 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 waaw, nee na lan la, dégguma leen. Nee na Modou Lo bi na ko tey, dégguma ko. Waaw waaw, mu naan ay. Waaw waaw, ay waay, waaw waaw, ay waaw waaw, ay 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 ay. Ndeysaan, roi des arènes a ngi noonu, moom Mbacke Faye. Ndeysaan, nee naa lii dafa rafet. 100% Parcelles bi tey taxaw nañ ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Waaw waaw, ndeysaan, ndeysaan, lii dafa rafet. Modou Lo le roi des arènes a ngi noonu. Modou Lo le roi des arènes a ngi noonu, ndeysaan. Ndeysaan. Laay Pythagore mi ngi noonu, ndeysaan. Laay ngi noonu. Ndeysaan, Modou Lo ngi noonu Sam. Waaw waaw, ànd ak waa Rock Énergie, ànd seeg waa Jàmbaar. Nee naa la xale yi dañoo màgg, manko bokk ndey ak baay. Waaw waaw, promoteur yaa ngi noonu, ndeysaan, promoteur Parcelles yi. Promoteur yëpp a fi, Maam Ngoné.
Parce que Parcelle moo complet, Parcelle am na lépp.
Non, Parcelle am na lépp.
Parcelle am na mbër, am na promoteur, am na tëggkatu.
Boy Niang mbaa ci lu mu dugg xam na ko, Maam Ngoné.
Moo ma jaaxal.
Ah, Boy Niang.
Naa ko Modou Lo 1 ba 26 lay bëreel.
Boy Niang, ci li nga dugg xamoo ko.
Am na
Li mu dugg rëy na.
Boy Niang, ci li nga dugg xamoo ko.
Nee na xale du ma fekk ci làng.
Waaw waaw.
Ma ci làng gi.
Ndeysaan.
Xam nga daa am ku ma ni Ama Baldé jeexal na 26 unités yi. Ma ne ko li tax? Mun ma da koo door 22 coups, mu def 4 appuis, muy 26.
Waaw waaw, mais lan la ñu mën a xaar ci Modou Lo le premier janvier?
Jéejiw ma dóor mu daanu.
Door mu daanu.
Jéejiw ma xeex bi métti, mu kenn war sa morom jël tànk.
Nga yaakaar ne door mu daanu mën na cee am?
Lépp mën na ci am.
Waaw waaw, Modou Lo de mën na lépp moom. Modou Lo mën na lépp moom, ndeysaan.
Lan la xam naa ko.
Dafa mbër a ngi noonu, dafa mbër, nee naa leen waa Parcelles.
Ndeysaan, nee naa leen Modou Lo fecc bu bees bi daa neex.
Waa génération xarañ, may leen ma ndox.
Waa génération xarañ a ngi noonu, waa xarañ famille.
Mu gaaw, mu gaaw, caméra yi.
Waa xarañ moo ñu boole, ndeysaan. Mais Khadim Gadiaga tey lu ko dal? Mais Ibulaay, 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 tey lan moo ko dal nii tey? Waaw waaw, Ibulaay a ngi noonu. Waaw waaw, ndeysaan, Ibulaay a ngi noonu, ndeysaan.
Waaw waaw. Mais fecc bi dafa fees, mais li dafa neex. Waaw waaw. Ay. Waaw waaw, Khadim Gadiaga ngi noonu.
Xoolal Papa Sow rek.
Papa Sow ngi noonu, xoolal Mbacke Faye. Xoolal Mbacke Faye, lii lu bees la.
Non, lii moom lu
Mais lii lu bees tàq la waaye.
Ah.
Eh, Gora Mbaxal a ngi noonu. Ndeysaan, lii lu bees la.
Modou Lo ngi takk loxo bi.
Modou Lo ngi takk loxo bi.
Lan lay waaj?
Modou Lo lu mu nar?
Lu mu nar?
Dañoo nar a door ñu daanu ñun wala?
Waxoon naa la sànq, door mu daanu génneewu ma ko ci.
Ñun la nar a door mu daanu wala kan?
Daa mel dañoo dégg de.
Ah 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 ah. Modou Lo. Modou Lo, mbaa ñun doo ñu door ñu daanu ñun ñi. Mais Mame Ngoné Mourou, xanaa damaa dégg. Mame Ngoné, mbaa duñu dooraale ñun ñu daanu. Ah, ragal naa, ragal naa. Modou Lo li muy takk ci loxoom bi. Eh, ragal naa de. Ragal naa trop Mame Ngoné, te maa dem ñibbi. Bala ñu maa door may daanu. Mame Ngoné, ragal naa. Li ma gis dalu sama xel. À tout moment mën na maa door ma daanu. Ku Modou Lo. Ma ne ko ci ku Modou Lo dama koo attan.
Sagam Ama la ko door mu tërëf.
Ah, baax na.
Ah.
Mën naa door ku ne mu daanu de.
Door ko Eumeu Sène muy sentu es kii bi pétrole bi.
Modou Lo mën naa door ku ne mu daanu.
Door si Père Kayre muy gig jug di nuyu policier yi.
Lay door Père Kayre mu daanu ndeysaan. Modou Lo door mu daanu min na ko. Door mu daanu yëfam la. Da koo mën. Mais kee kan la? Kii ñu yëkkati kan la?
Kii mooy kii.
Mansour Ba.
Ah, Mansour Ba ngi noonu ndeysaan.
Mansour Ba la.
Mansour Ba la promoteur.
Le grand promoteur.
Le grand promoteur, kenn du moom ndeysaan, borom jàmbaar.
Nekk ak Modou Lo di ko jàppale.
Dëgg la, day jàpp ci ay mbisam. Nee naa tey parcelle yëpp a génn tey.
Tey ñëpp a génn.
Waaye Mame Ngoné, promoteur yëpp a génn tey.
Promoteur yëpp a ñëw aya.
Ah, Mame Ngoné, lii neex na.
Danaa ko dañuy wane ne Modou Lo parcelle lay bëreel.
Waaye est-ce que jour combat promoteur dinañ dugg ci biir enceinte bi? Loolu lay xalaat.
Duñu dugg.
Fu ñuy yem?
Ci buntu ba.
Kon duñ dugg.
Ah déedéet.
Ah, loolu moom doy na waar de.
Dañuy bañ bu subaa ñu bëgg a tëggal kenn ñu ne leen Modou Lo nga faral.
Ah, ragal naa ñu fax de.
Xalaatuñ ko.
Mbaa duñ fax Mame Ngoné dugg.
Duñu fa. Metti metti ci buntu bi ngay taxaw.
Ay càppaa coli bi. Boy Niang numéro 2. Borom lu mu lëndëm lëndëm bu bukki for bay. Kenn du moom. Borom goro wàccel may sa morom mu yéeg.
Eh, sécurité, sécurité, sécurité. Affaire yi commencé jàppale.
Modou Lo dina ko may wala du ko may?
Ñi waa génération.
Loolu la première lay leer. Ndeysaan, Modou Lo ngi noonu. Sam, jëlal ma Modou. Sam, jëlal ma xarañ. Sam, jëlal ma le roi des arènes. Ndeysaan.
Modou Lo lu muy waaj?
Modou Lo dañoo nar a door wala?
Ah.
Ay roi des arènes.
Roi bi lu muy waaj?
Roi baa ngi noonu. Buuru lamb jaa ngi noonu, Modou Lo.
The king of the king.
Le king of the king. Ndeysaan.
Maire Pikine.
Mooy ah, nekkagul meeru Pikine de, gaaw ngaa wax.
Daf ma ko dee, nee na ma maay doon maire Pikine.
Ah, le premier lépp di leer. Le premier lépp di leer.
Ah, l'essentiel jël na fa chef de quartier.
Maire lay doon wala du maire, le premier lay leer.
Jël place Ablaye Timbo.
Jël na place Ablaye Timbo.
Man de su may uti ji stade rek laay xalaat.
Te premier jotagul. Waa Modou Lo mii, est-ce que du bandi?
Du ma leen di de.
Waa Modou Lo mii, est-ce que du bandi?
Bandi la de.
Bandi parcelle baa ngi noonu. Modou Lo lum naral Boy Niang numéro 2 la première.
Est-ce que du ko dóor mu daanu?
Ah, baax na. Lii ma gis nii am na lu muy nuru de. Le roi des arènes a ngi noonu ndeysaan. Modou Lo lan lay def nii?
Bàyyi jàmm. Ne ko déedéet.
Modou Lo ngi noonu, Ndiaga Sarr. Ndiaga Sarr, Modou ngi noonu, Ndiaga. Ndiaga ba duñu door ñu daanu ñun.
Mais loo ci mënti dégg, mi ngi def ay sato.
Ah, doy na waar.
Une deux, gauche droite, def retrait. Gis nga, une deux lay def. Def déplacement de bras. Coach bi ne ko dooral une deux, esquisse. Pare na xeex, pare na bëre. Gis nga pied gauche bi.
Faral di tàmm ci moom la teg, mais li ma jaaxal ci combat bi, Boy Niang pied droite lay teg, Modou pied gauche.
Ndeysaan Njaga.
Loolu dama ciy def code.
Njaga, mbaa combat bi du yàgg?
Bu ci def code.
Non, combat bi, bu arbitre sifflé, ñoom ñaar dañuy taxaw une minute, 2 minutes, ku ci nekk déglu sa morom. Mais Boy Niang.
Waaw.
Boy Niang numéro 2 mooy dox ci kaw Modou Lo.
Mooy dox ci kaw.
Xaw ma lu mu fay fekk nag.
Bu ñëwee lu mu fay fekk, Njaga?
Waaw, moo nu jaaxal. Mooy dox ci kaw Modou Lo te loolay làmb ji.
Njaga, xale Parcelles Assainies bi.
Modou Lo ku ko mës a xaar dalaa daan.
Boo koy Njaga Star ndeysaan. Góor mbaxal, góor mbaxal, loo wax?
Nee na victoire lañ sekk.
Victoire nga seq.
Victoire lañ sekk ak ñoom.
Góor la.
Sekk ñoo ñoom match nul, sekk ñoo ñoom daanu, victoire 3 points, jamais 203.
Mu daal.
Boy Niang dégg naa ko mu naan nante yi nan teg na fexe na am ngor, bu ñàkkee na delloo nante yi li mu leen tegloo. Waa Pikine way nan Ama, way tay way Eumeu Sène, way kenn musul way Boy Niang bokkul Pikine. Barke alxuraan def fa dara. Nee naan waa Pikine yéen am ngeen Ama Baldé Fallaye baayam Eumeu Sène wax yaay tay si nga bul faale yéenay bul faale Boy Niang kenn wayu ko.
Ban bi la.
Def dara.
Góor mbaxal a wax loolu. Cey góor ak a ñeme ang xool ko. Góor mbaxal daa bëgg Modou Lo te fawul ndeysaan. Modou Lo nee na dégguma leen. Courant bi fi lay des. Modou nee na courant bi fi lay des ndeysaan. Waaw waaw.
Nee na courant bi fi lay des.
Maam Góor nee na fi lay des.
Modou nee na fi lay des.
Nee na du dem, fi lay des ndeysaan.
Modou, Boy Niang est-ce que dina ko nangu?
Modou Lo, Boy Niang est-ce que dina nangu loolu?
La ndax xam naa ko, il est très confiant. Trop même.
Confiance la am de.
Bëre ba bàyyi bëre jox ko sama rak parce que dina yomb.
Xale yi dégg naa leen tey ñu ne Boy Niang daa war a jox Modou Lo cadeau anniversaire.
Waaw waaw, ndax tey la anniversaire bi.
Ne ko baax na, cadeau laa soxla.
Ay waay, déggal loolu waay, le premier. Ay waay, le premier laa yërëm.
Ngay jax xale yi nga lu ñuy wax.
Xale yi nee naa ne Boy Niang tey ñu rey la. Waaw waaw. Aye, xale yi nee nañ yaawoo waxuma ko de. Ndeysaan Modou ngi noonu ak Gora Sock ak Franc.
Il est très à l'aise.
Non, Modou dafa nekk à l'aise.
À l'aise.
Chaque combat day nekk à l'aise.
Nee day mbapati ñëwaat ndeysaan.
Ay waay, puus leen man ñaa xarañ bi kon
Modou Lo ngi noonu ndeysaan. Mook Yaram Gueye ak Pambay coach ak Gora Sock. Modou Lo ngi noonu, bandi géew la. Ay Modou. Modou nee na roi bi fi lay des, du dem. Loolu la première lay leer.
Batika.
Ay waay, Batika ngi noonu. Sam, jëlal ma Batika. Sam, jëlal ma Batika Sam. Waaw waaw.
Aka dégg daaj.
Daa mën a fecc.
Daa mën a fecc.
Parce que la dëkk.
Waaw Ngay mbabat.
waaw. Modou Lo ngay mbapat. Modou Lo ngi noonu waay. Sam, jàppal Modou Lo.
Waay ñaaye.
Sam, Modou Lo ngi noonu Sam. Oh. Sam, Modou Lo ngi noonu.
Eh coach, na ñaa jóge fi waay, coach coach.
Sam, Modou Lo ngi noonu ndeysaan. Waaw waaw. Ey waay ndaw Samba. Ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan. Xale yi nee na ñun Modou Lo la ñu bëgg. Ngi noonu ndeysaan.
Mooy Modou Sarr, président génération.
Kokoy Modou Sarr bu xarañ loo.
Nee na day wax ak Modou Lo pour mu wax ak supporters yi.
Ndeysaan, Modou Sarr a ngi noonu.
Il est en
Ndeysaan, Modou Lo ngi noonu, bandi la. Waaye Modou Lo mi bandi la de. Waa pis bët bi pour la la.
Est-ce que du yow lay piis?
Non.
Est-ce que du yow lay piis?
Mu daa mel ne Boy Niang lay waxal si pet de.
Séente Boy Niang seenu ko.
Modou Lo mooy bandi. Ndeysaan.